Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen ko baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu boole baal. Ñuy dellu rek fa tabaarakallah di ñëw ci wax ji nga xamante ni moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal, muy fa dakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Mu ne ñuy fàttalante suñu biir, ndax ñun ñu ñëpp ay jullit lañu, waaye jullit bi dana juum, jullit bi dana fàtte. Waaye tey fa tabaarakallah ñu ñëw ci télé, ci chaîne bu am solo bi fa tabaarakallah, ñuy ñëw di waxtaanee li nga xamante ni moo jëm ci wàllu koor. Ndax suñu déggee koor, ndax dafa bari ñoo xamante ni dañ koy tëral ci lan, dama xiif wala dama mar. Waaye koor demeewul noonu, dafa am charte. Dañoo wax ni li kulli shay'in tariqun, mbir moo mënti gis dafa am yoon, waaye yoon wi ñu nekk ci weer wi ñu nekk dafa am yoon. Waaye fa tabaarakallah sëñ Maam Góor, loolu daal lañu bëgg a indi pour ñu waxtaanal ko ak ñi nga xamante ni ñoo nekk di seetaan. Ndax képp kuy seetaan chaîne bi da ciy bëgg di avancer, waaye da ciy bëgg tamit di si gis loo xamante ni dana ko amal njariñ. Kon fa tabaarakallah sëñ Maam.
Waaw, ponk bi ci njëkk mooy, Baye Cheikh, lan mooy njariñul koor?
Waaw, kon fa tabaarakallah rek ñu ñëw si laaj bi nga laaj tamu doon laaj bu am solo. Koor suñ ko déggee, soo demee ci weer yi mu ngi doon 12 mois. Soo xoolee 12 mois yooyu, ñu ngi ci jël benn weer supprimé yi nga xamante ni mooy 11 yi. Waaye biñ ko ci jëlee, ñu ni 30 la war a doon. 30 mu jox la weer muy un mois. Waaye bu njëkk bi ñu ni lan la? Mu ni awaluhu rahma wa wasatuhu magfira, axiruhu aqun min annaar. Waaye njariñ gi du dara lu dul ñu ngi si nekk si 10 fan yu njëkk yi nga xam ni moo njëkk ci weer wi wala ci li nga xam ni mooy koor gi, muy awaluhu rahma. Moom Yàlla nee na 10 fan yu njëkk yi dama koy def ci yërmande, waaye di yërëm samay jaam, waaye duma yem ci yërëm leen, waaye di leen jox ay xéwal. Waaye ñu ni ko yeneen 10 yi lan la nag? Mu ni la wa wasatuhu magfira, damay nekk di jéggale. Waaye moom Yàlla moo ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nee na nañuy saxoo di jéggalu, di wax astaghfirullah. Ndax moom Yàlla moo ni man su ma wàcce woon mbindeef yi, ñoom ñi nga xam ni fi mu nekk du ñu tooñ, du ñu def dara lu dul fi mu nekk di jubal. Nee na ñooñu bëgg ma ñooñu. Ñi ma bëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo may tooñ, ñuy jéggalu, ma leen di jéggal. Kon boog suñ demee si 10 fan yu deuxième yi, ñu ngi nekk si njéggal. Waaye axiruhu aqun min an naar. Waaye suñu demee ba 10 fan yu mujj yi, day xool ña nekkoon safara, ñi nga xamante dañ leen nekkoon di leen mbugal, waaye dañu leen di jéggal, dañ leen goreel. Mooy 4 avril bii passé, soo xoolee président fi mu nekk am na ñu mu libéré fi mu nekk, ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon, ñu nekkoon ci ay problème, yooyu yëpp ñu gracier ñu dem. Waaye moom Yàlla nee na su ma demee ba 10 fan yu mujj yi, damay jéggal ñi nga xamante ni nekkoon nañ safara. Waaye mu ni du ma yem ci loolu, ndax nit ki dina jékki-jékki di def, di dem ci caaxaan, di dund dund goo xamante ni dafa safaanu ak diine. Waaye moom Yàlla ne ida jaa ramadaanu Futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin. Waaye suñ demee ba weeru koor, muy weer wii ñu nekk, seytaane ci boppam dama koy jéng, dama koy jéng. Looloo tax lu waay def, lu waay def ak lu mën a doon, danga ko def ak sa teewaayu bakkan, waaye du seytaane la jay fi mu nekk ba nga def la loolu noonu. Waaye ba tey dana bokk ci njariñ muy nga yokk say nawaafil, muy say naafila. Ndax di nga gis suñ demee ba weeru koor, am na ñu bari dañuy def suñ demee ci weeru koor wi di naafile ñaari ràkka 10 fan yu njëkk yi, yeneen 10 yi ñu def ñeent, yeneen 10 yi ñu yokk yeneen deux muy six. Waaye dañoo bëgg soo nekkee ci weeru koor wala nga nekk ci jaamu Yàlla, dangaa war a def le tout di veiller ci loo xamante ni day gën di am avancement, waaye du wàññeeku. Waaye fi mu nekk dama lay jox benn exemple. Yow nga nekk ci xew wala ci loo mën a nekk, lu mu mën a doon, waaye doon na lu neex te xumb, waaye yow doo yàqamti mu jeex. Su jeexee da ngay xaw a mer wala nga triste. Waaye soo xoolee ñoom saxaaba yi daan ànd ak yonent bi, suñ ñëwee ba weeru koor di ñëw dañuy kontaan ànd ak bég, waaye suñ demee ba weer wi di jeex dañuy ànd ak mer di triste. Ndax lan? Bëgguñu weer wi dem, ndax weer wi dafa bari ay ngëneel yu si nekk. Waaye ba tey ñuy bëgg, dafa bari ñoo xam ni dañuy insister di wax loo xamante ni wóoru leen. Dañoo wax ni wa yasala al ulamaa. Soo demee bay laaj muy question, da nga koy poser ki xam, waaye doo dem ki xamul nga poser ko ko. Waaye exemple, ki nga xamante ni day tabax muy maçon, man nga fekk ma si daara ji ni ma dama bëgg kat fi mu nekk nga tabaxal ma sama kër gee, nu ma ko def ba nga tëdd ci kër gi, kër gi màbbu ca kaw, yaa ko tey, ndax man du ma maçon, man damay toog yor samay xale, loolu laa xam. Waaye
ñu bëgg fee pëtaxlu, naafila farata la ci koor wala sunna la, wala kum neex mën ngaa woor te doo naafila?
Non, fi mu nekk soo xoolee lu jëm ci naafile yi, deluñu ko mu doon loo xamante ni force la ci koor.